Music.
Bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël. Bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël.
Attan may faj seen wéradi, xamee ngeen ma booy bu soof bi saltel gem bi xoolay zone mi nen nañ mboolooy doole foog seen tontine. Ay dofu mag bi diggati na armée AK-47 fii du pa mekaas, amul rapport bu ñuy lebal noo du maag yéen dam leen jiitu mel ni lewal tar mbéj bi day dal kon ko doon jéem a tafu géwél. Wow, face to face nga teg ma jaay pek sans pek, teg sa bek chop sa lekk fees sa teg with the best jaruñ seet ñoo ngi feeb ni virus bees bàyyi nga teel na la slip ak kees ndax yaa ciy des dans tous les cas da ngay dee na ñu lay jeey te laa lay fej ba nga wér no li du geer naan sa carrière ñu biteel bière soog la tees.
Ay bi ñuy toj sa gat kenn du gas. Furious boy dañoo fas duñu egsi yegg sa MC mel ni fas ñu nag yéen nekkul combat seen niveau bas comme acteur film porno X may si lale bitch lëndëm gang yegg sa cop sa fi ñooy soppi dof yi nit papaay képp ki kiki akat gang Galsen ñëpp yi king ñoo leen dakk kiki amul polémique talent sans briquet ali yéen la mënatuma nit bitch fépp la ñu ute ànd kan ma jute boy dañu briller fuck you ak seen besoin one week 2 ans dedans képp ku fi yëf tu descends capitaine bi ma la déchamp ni nga askip talent du jaay ndey fen dem ñu warax sa tat lay càng dang ñu woo si kalaas yéen rek kay bañ ak sukki capitalu rap Galsen.
Bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël. Bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël.
Ni nga limal flow bi comme seen tànku maam noonu damay laal doy tàccu man ey ma leen di woon ma yor atu man bàyyi ma tëddee sagal pare tingoom saaku ñaax ey man damay kenn sama siti xeex ba amee ndoxu siti cicatrice ni karo kase ben bis xam nga lu tax ma sigi booyee la nga mu may diri colul bësu naa ko may bang wesh c'est la morte mais avant cici bësu abu cuba le xeeñ si si néegu caga di fa bu dang bu dang bicci lan nga bëggoon tudd Akatsuki boo ma classe solal bin bin ba pare ñëwaat lumpa lumpa big dig rek ma mbaay ñu la ñoo ngi sama doomu asa xir ma nu ka ñit nii la script sama niggas duñu bale ak asuki capital wax ju bëri yaa ko taal bali toog ban cukki fan bi lay xaar ñu ne egi foo jaar si seen tati lay paan.
Foog nigga foog say mbokk foog ñi la gëm yëpp musuloo ma gis di ma clash ay bitch nigga ñu ne tax nga yéeg comme sa raq lañ tëf Akatsuki saa bu dul ñun foog ñëpp yeah foog ñëpp foog ñëpp ñi si des men xam nga lu fi bees def clean comme sa gel dem ñamagu lu neex way bëri go si mbatal maa ngi mere mese gëm naa sama bopp wante du ma doxee boppu kese ñoo koy toj comme xeer si ndel kon loo fi teg ñu teggi ndem fajar teel may nga dem dafa jon si jekk sañ naa dugg ba sa gàlle solo sa pees jekk like wërëri ay parce que gars yëpp amul bénéfice ni nga xaju ma sa néegu rap dama tërëri ay taxaw mel ni guy ku may jële fii sama jëne xaruloo ku rey kenn di bang sa koor comme ku dee si guerre baay da nga doon testé fekk bees dem si daaj fekk ñoo ngi talaxu mi wax bi du fay tontu rek nga fay bësu kat bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël. Bul jaawale 6 9, yelwaan bi yëpp la ñëw këpp, kenn mënu ñëw 10 tëb. Pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf. Nu school Galsen yëpp suñuy sët, takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la day dañu onk ngeen fël.